الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Mbër mi am na ndam baari Sëriñ Basiiru Baaraay maamam, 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 Sëriñ Basiiru Baaraay maamam baar Sëriñ Bas, yow la nu yaakaar fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki njabootu Serigne Touba yi, waaye mbokki taalibe yi. Xam naa bu ne njabootu Serigne Touba yi duñ génne seen bopp ci taalibe yi, waaye ñun duñ leen ci dugal. Moo tax ñu leen di joxaat seen wàccuwaay, di leen nuyu te di leen ziyaara ci jotaay bu am solo bii nga xam ne dafa bokk ci jotaay lislaam yi, jotaay bii nga xam ne dafa bokk ci jotaay yi nga xam ne dañu fiy jëfee li nga xam ne bokk na ci ndigalu lislaam yi, muy dimbalante ci biiruk mbokk, waaye àndante, waaye kóllërante, waaye dëgërante ci biiruk mbokk. Ndax jotaay bi ñu nekk ci pàkk bi ñu nekk di Touba, waaye nag fii ci Guy Mbind, ana kan lan fi fekk si? Ana kan moo fi woote? Gayndek Baara, muy kan? Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke Xawa Ba moom Cheikh Mouhamad Amin moom Cheikhul Khadim. Buñ ko waxee gayndek Baara nag, muy sëtu Cheikh Mouhamad Amin Baara, ak njàmbaaram ak taxawaayam ci maamam Cheikh Mouhamad Amin Baara moo ko waral. Kon lépp lu mu am moom Cheikh Mouhamad Bachir mu Serigne Khadim Mbacke Awa Ba, mi ngi ko amee ci pàkk bu tedd bii di Guy Mbind. Njaboot Cheikh Mouhamadou Amine Bara gépp, dañuy bañ a tudd kenn di bàyyi kenn, waaye ñoom ñëpp ñu ngi nii teew àndanteeg Serigne Bassirou ci lii nga xamante ni ay teraanga la yoo xam ne jëf la joo xamante ni mi ngi koy def, te fii la gën a safee, fii la ko gën a bëggee, muy dund bii ñu gis, muy ndimbal ci weeru koor wii nga xamante ni weeru ndimbal la, weeru lépp la, muy jàppale ñi nga xamante ni ñooy mbokki Guy Mbind ak li ko war, rawat na ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi Alquraan yi. Te képp ku wax Serigne Bassirou, loo ko mën a waxal tamit, di nga wax ni xam tamit liggéeykatub Alquraanu karim la, ndax gis na li muy daj ci daara ak li muy daj ci Alquraan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yu tedd yi ñuy seetaan ak fu ngeen maa nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen nuyoo ci pàkk bu tedd bi di Guy Mbind, ci teewaayu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo fi daje ci kër Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Serigne Khadim Mbacke moom Soxna Awa Ba moom Serigne Bara. Ñu daje fi nag ci niñ ko baaxoo woon a daje at mu nekk, muy jël ay ndimbal yoo xam da koy jël di ko jëmale ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngu ci alquran. Te Yàlla dogal at mu nekk muy sàkku ñu teew fi, teewal leen fi, lam ciy joxe mu koy teg suñu loxo, ñu koy jottali mboolem mbokki daara yi. Kon nag dellusiwaat na nam ko baaxoo woon a defee. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko santaat, di ko gërëmaat sax la ñuy wax, ndax nii mu ko defee yàgg na ko at mu nekk. Sëriñ bi kon mbokki sëriñ daara yëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay wax ne sa jëf ci ñoom agsi na, sa yéene ci ñoom agsi na. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci barke alxuraan, yal na Yàlla guddal saw fan lool, yal na Yàlla dolli sa wér, yal na Yàlla kàttanal te musal la ba mboolem mébét ak nisir ak naal ak yéene yi nga xam ne am ko yëpp nga liggéey lislaam, waaye rawatina ci toolub alxuraan. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yal na nga mottali sa yéene yëpp te ànd ko sa bokk yu baax yëpp. Taxawaay yi nga xam ne yaa ngi koy taxaw ci daara yi gis nañ ko bu baax a baax.
Li nga xam ne mënuñ koo ñàkk te buñ ko amee mën a jëf jëm ci liggéey bu baax a baax, gis nañ fi nga ñu ci féete. Kon mbokk sëñ daara yëpp, ci njiitu Sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo jiite xaliya bi nga xam ne mooy xaliya Guy Mbind te aju ci rabita bi nga xam ne moo lëkkale daara yëpp, waxtu wu nekk saa bu liggéey bi sottee danaa ko defee mu jokkale maag mboolem sëñ daara yi, ñu fexe ba kenn ku ne jot ci lam ci war a am. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di lay yëgal liggéey bi agsi na, mënuñ nag lu dul ñaanal la. Xanaa di profité man tamit di la santaat baax, ndax na nga ni daaw la ma woon dama la yóbbu Màkka, na ma ko waxee woon la ko defee, dem nañ ba ñëw. Yàlla jëf ju sell la tax ñu ngi door a gisaat bu baax léegi. Ba ma jógee Màkka ba léegi néewu ma nang, woowu ma dema nangam, ndax lépp jëf ji daa tax, Yàlla daa tax. Jëf ji Yàlla tax boo ko jëfee noppi ci. Boobaag léegi ñu ngi door tegantewaat bët. Sëriñ ci moo ko indil bi léegi jotu ci, xam naa bala nga dimbali bala ñoo tàggoo ma jox la ko, ndax wax dëgg Yàlla suñu yéene rëy na ci yow lool. Mënuñ lu dul nag lañ jëlee Màkka teg ko sa loxo, nga xam ne sëñ bi suñu xol sedd na ci yow. Jëfal nga ñu fa jëf ju rëy. Sëñ Cheikh Baar laa yaakaar na bu teewoon bu waxee ñëpp danañ xam ne sa jëf rëy na. Yàlla na la Yàlla fay sëriñ bi, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na gudd fan lool te ànd ak wér, barkeb Alxuraan.
Ok, kon mbokk yi, ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdou Lahad Bousso mu yëkkati kàddu turu Muxaddamatul Xidma. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk, te di leen ci ndokkel bu baax, di leen ci baalu àq, ti ñaan, te di leen baalu àq, ti ñaan Yàlla suñu borom boor jéggal suñuy bàkkaar. Di nuyu Sëriñ Basiiru mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, ba ñu ko nuyoo, nuyoo boobu dañ koy teg ci loxoom, mu jotal ñu ko mboolem ku nekk ci jotaay bi. Ma teew fi ci jub jumaay Tuubaa. Yàlla sunu borom dafa dogal Sëriñ Basiiru am relation bu am solo boo xam da ko am ak waa jumaay Tuubaa. Ba tax na ñaari koor gi dana am ñaari jëf yoo xam ne benn bu ci nekk da koy jëf te yëpp jëm ci jumaa ja. Saa bu ñu umee koor nii dana mu woo mu ñëw, mu am lu mu yëkkati jox ko waa Daaray Kaamil. Looloo tax ma ñëw tey jii ànd ak Sëñ Bay Fay mais nga xam ne lépp lu ñu toppatoo ci waa Daaray Kaamil ñoom moo leen koy taxawul, di leen ko séddale. Ba noppi Sëñ Bass defaat ci ak mat, dama laaj ñaata lañ, ni mu ko defoon daaw daaw jéeg, ma ne ko 28 ñoo jàng kaamil bi. Man waaw, ak ka leen di toppatoo ak ka leen di yóbbu muy 30. Loolu jëf la joo xam ne boo jëfee noonu ña ngay jox loo leen jox dañ leen noppal. Kon nag Sëñ Bass, ni ñu la sant woon daaw ci turu waa Daaray Kaamil jiñ fi teewal, ci turu waa Jumaay Tuubaa jiñ fi teewal, ndax lu kenn defal kenn ci Jumaay Tuubaa rek ñun jàpp nañ ni daayira Moukhaddamatoul Khidma jàpp nañ ñoom nga ko defal, ndax la ñu fa bàyyi mooy sàmm leen ci seen condition yu baax. Kon nag loo ci defal ñaan ñoo nga ko defal. Te nii nga ko defee woon tamit at yi ñoo si yëpp, te bu dikkee waxtu nekk fi muy ñëw ña nga ñoom fa mu jëm dañu fekk ñuy téewoo ko. Moo tax ña nga lay jotli canti waa Daaray Kaamil bu baax ak seeni ñaan, di la xamal ne seen xol sedd na bu baax, ndax da ngay jëf te ñoom sax bari na ci ñoo xam duñu la teg bët say, waaye sa jëf ñoom ñu ngi koy teg waxtu nekk. Waaye da nga xamal ne Sëñ Tuubaa mi tax ngay jëf gis na la, Yàlla na la Yàlla fay la ko sa njort. Yëmul loolu tamit waa daayira Moukhaddamatoul Khidma tamit moo am ak ñoom relation boo xam ne saa bu ñu eggee ci mujj koor ga dana defaat délégation ñëwaat, ànd nañu ndog yi andi ay xéwalam yoo xam ne ci daayira Moukhaddamatoul Khidma la ko jëmee. Kon Sëñ Bass digganteem ak jumaa ji, digganteem ak daayira Moukhaddamatoul Khidma ak lépp la ci jumaa ji, diggante bu rafet la, bu yaatu la. Waaye yëmut foofu da daayira bi, loolu mooy li ngeen di gis Sëñ Bass di ko def ci jumaa ji ak ci daayira Moukhaddamatoul Khidma. Waaye am na jëf yoo xam ne ñun ñi ñu ko jëf rek ñoo koy xam. Danaa ñu jox benn exemple. Gàmmu gi weesu dañoo réunion ba gis ne nawet la ñu nekk, mënuñoo gàmmu ci biti ndax bu tawee nu ñuy def. Ñu ne dañoo war a fexe ba am bâche yu mag yi, ñu toog di xalaat. Xel yi dañoo def nañ jokko Sëñ Bass, dañ ko wax mu may leen ma tuuti. Biñ mu mayee tuuti da daal di woo ab xaritam, yaakaar naa Moustapha Sow la tudd, Moustapha Sow, mu luyee bâche boo xam ne ba mu dikkee nañ ko bëggee woon noonu la mel. Mu dolliwaat ci bañ demee ba ci biir ñu ne jumaa ji baaxoon na ndax ñu lu koy tóoj ba bu tawee du yàqu, du yàq li ñu seenum njàng. Yàlla dogal na mu daal kooka daal ne na lépp mat. Noonu lañ def ba ni guddi gàmmu li taw bi bari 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 yàqul lañ doon gàmmu ci biir jumaay Tuubaa. Te moom mi moo ko def ak kam ko doon jëf, ndax ci moom ñun ci moom lañ jaaroon rek mu lijjanti kam ko def. Kon cant gi day dem ci moom, jaar ci moom, jàll ci ko ko jëf. Yàlla dogal nag ba taw bay sóobu tàmbali, kam def la woon baas ba fekk ko ci baas kan nga xam ne jëf ji Sëñ Tuubaa nangu rek mooy loolu. Nga xam ne ba nit ñi wax sax moom daa gaaw yolli ko daal dem yoonam ngir bañ nit ñi xam ne moo ko fa def. Ba muy dem sa xaal la demee. Kon Sëñ Bass yëwut foofu yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne bu door a yittee daayira bi bu duggee noppam da cee taxaw.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp ak mboolem kilifa diine yëpp. Di sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, ñoo ñëpp di suñu kilifa. Sant bu baax Sëñ Basiiru mu Sëñ Xaadim Awa Ba ci jëf yi nga xam ne ni moo ngi koy jëf ci jamono ju nekk, rawatina ci weeru tedd wi, te muy weer woo xam ne nii lépp lu waaye soxla woo ci ngërëmul Yàlla wala xéewal ci weer wi moo gën, mooy weer wi nga xam ne ma des na ko cee sàkkoo.
Ama siyaamu foo mi afdali ma tarabta mardatan bihi wa nihama. Loolu waxi sëriñ bi la. Mu defaat ko tamit ci dëkk bi nga xam ne nii dëkk yëpp defe fa lu baax baax na. Waaye dégg naa ci sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir mu ne sëñ Modou Moustapha mas naa wax ne, mas naa wax sëñ Abdou Khadir ne ko koor de fépp la baaxee, waaye Tuuba la sakkane. Kon jëf yu baax yëpp tamit fu ne lu baax fu ne la baaxee, waaye Tuuba la gën a sakkane. Kon jamono ju nekk sëñ Bass yaa ngi koy wax comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee, jamono ju nekk mi ngi koy jëf ci jëf yoo xam ne ni ñu bëri gisuñu ko, ak jëf yoo xam ne nit ñi dañ ci teg seen bët. Nit ñi nag ñaare boo jëfee dara fa ñuy natt mbir mi mooy mënoon na lu ko raw, waaye li ci am solo rek mooy am na ñu man lu ko raw fuuf te ñoom defuñu ko. Kon ki koy def mën naa sant, mën naa ñaanal mu gën ko mën, te tamit fi mu koy def bari na. Ñun tamit mën nañ ci ay seere. Lu waral suñu jotaay fii nag, ñëw nañ fi ngir ñaar, ñëw nañ fi ngir sëñ Basiiru, suñu diggante ak moom, ndax suñu wëllëre la, suñu mag la, suñu kilifa la. Waaye ñëw nañ fi tamit ci turu Touba Ca Kanam, ci turu sëñ Abibu ak mboolem ñun bokkal liggéey ba, ci jàpp gu muy jàpp ca liggéey ba, liggéey Touba Ca Kanam diñ ma ne général mi ngi ciy jàpp ci ay xalaatam, ci ay jëfam. Mën naa cee nettali boo xam ne nii du man doñ di ko nettali, ndax lu baax la. Ginnaaw lu bon moom bu ko nit defee ñu mën koo siiwal, nit bu defee lu baax tamit siiwal ko da ciy baax, ndax fa ña bëgg lu bon àgg, lu baax la tamit nga àggale ko fa yow tamit. Muy bi ñuy defar opération defar yoon wi, muy assainissement bi Touba Ca Kanam doon def ci dëkk bi. Bi ma ñëwee fii wax ko sëñ Abdul Xaadir mii mu sëñ Modou Maxtaar, fekk na ko fi, daa daal di génne lu am solo ci turu boppam, waaye yëmu ca, daa daal di jël engagement ci ñeneen ñoo xam ne nii mën na ci ñoom dara. Ku ci nekk mu ne joxel naa ko lim, te ku ci nekk gën ngaa néew 10 millions leen joxel. Mu dem ci dëkk bi, te muy doon ay yoon yoo xam ne ñëpp koy jariñoo, doonul mbirum kenn. Loolu dana baax yu mel nii ñu ko ciy wax. Lii ñuy dénk ni ci Touba Ca Kanam tamit, nga xam ne ñu bëri jàpp nañ ne moo li Touba Ca Kanam di def muy 200 yi ñuy dajale te bokkut. Lii ab jaayante la boo xam ne ñin ko dénk ñooy jéem a def seeni effort ngir mën a dajale luñ mën a dimbalee nit ñi. Ba jamono ji ci la nekk, daanaka liñ jàppale ci nit ëpp na 3000 nit ak topp ak ci ay daara kaamil yu ñu mel. Waaye moom mii tamit ci ñi ñuy jàppale ci suuf ci la bokk. Lii ñuy def rek benn la ci, ndax démb bi muy jokkoo ak man te fan yëpp ñu ngi jokkoo sax, mu di ma kii am na lu ma koy wax, maanaam loolu moom dama ciy taxaw léegi, te fekk na boobu moom jëfi boppam mi ngi doon ñëw. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal bu baax. Te yemut ci loolu, bari na ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi koy seq ci loo xam ne ni njariñul dëkk bi la, du sama njariñ man, du njariñul keneen, waaye njariñul dëkk bi la, askan wi yëpp ñoo ciy jariñu. Te mu ciy def lu ama solo, am solo ci suuf, te loo xam ne kenn yëgu. Kon daal ñu ngi sant sëñ Basiiru bu baax, di ko ñaanal ci jëf yi muy def te di ci dàkk ngërëmul Cheikh Mamadou Lamine Bara, di ko defee ci mpencam, yàlla na ci dëppoo ngërëmam ak tawfeexam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di kàddu yooyu tamit amaat na solo, seede yi tamit gën naa rëyati, muy waa Touba ca kanam. Kon jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada. Léegi ñu jox nag Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Ahmed mu Cheikh Mouhamad Lamine, moom itam mu yëkkati kaddu ci turu Guy Mbind gii nga xam ne lépp lu Cheikh Mouhamad Bassir def rek mi ngi koy def ci turu Cheikh Mouhamad Lamine Bara.
Ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké, ak ci turu kilifaam Cheikh Mouhamadul Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Guy Mbind di kilifa ñaari kër yi, ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi, ñi ngi nuyu bokk yëpp, di sant bokk yi fi teew yëpp nag. Waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njabootu Guy Mbind gépp it ak njabootu Daaru Xuddoos gépp, ñu ngi dellu si waat di sant Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine ci jëf ju màgg ju tedd ju baax ji mu jëf, ndax ni mu ko baaxee at mu je muy jë ay xéewal di ko jagleel daara yi, ci kenn ku nekk xam na ne ku teral sëriñub daara teral nga alxuraan, ca ku teral alxuraan teral nga waxi borom bi subhanahu wa taala, ku teral alxuraan teral nga yonent bi alayhi salaatu salaam moom miñ ko wàccee ci kawam, waaye ku teral alxuraan it teral nga Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko leeralaat, ndax mooy ki yeesal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Basiru, ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci turu kilifaam Sëriñ Ahmadul Mokhtar ak njabootu ñaari kër yëpp, ñi ngi lay sant bu baax ci sa jëf ju réy ji, ju tedd ju màgg ji, ndax Jëf rëy na ci àggul fii, jëf baax na ci àggul fii, ndax ci ñi ngi ko jëfal ak ki tax nga jëf ko, ki nga ko jëfal mooy alxuraan, ki tax nga jëf ko mooy Sëriñ Tuubaa rek. Ci sunu borom bi kat dafay wax ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah, ne la wóor ne jëf ji day jëf la joo xam ne du sànku, jëf la ju ñu la dencal, ci jëf la joo xam ne bu ëllëgee ka nga ko doon defal, ki tax nga ko doon def ak ñi nga ko doon def danañ la seede bu ëllëgee. Te buñ la seedee sëriñ bi da nga sant Yàlla bu baax baax na. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may wér ak tal ak kattan, ni nga ko defee daaw def ko daawaatieg def ko ren, nga def ko at yu baree baree bare, ñu ànd ko ak yow, nga ànd ko ak sa kilifa yu baax yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Ñu fas yéene jox kàddu gi nag sëñ Xaadi Jaxate mi nga xamante ni moo nekk ci rabitatu madaarisul Quran bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem jàngalekatu alquran yi ci dëkk bi ak li ko wër, ndax rabita bi yaatu na lool. Ñu yëkkati ay kàddu incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weer wu tedd wi, ci barab bu tedd bi, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Alhamdulilah ci teewee jataay bii nga xam ne yàgg nañu ko teewe, muy jataay bu am solo. Sëriñ bi wax na ko léegi, solos jataay bi ku ci indiwutoon lu dul benn aaya boobu mu tudd maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah, dana ci doy sëkk seede. Jëf ju baax baax na ci waxtu wu nekk, waaye léeg-léeg arab dafay wax sarfu samaan ak sarful makaan. Waxtu wiñ ko jëfee wala barab biñ ko jëfee daf koy yokk. Kon ñu jëfe ko ci Tuuba, jëfe ko ci weeru koor, te jëmale ko ci njabootuk sëriñ bi ñi koy liggéeyal, nga xam ne tey daanaka li ëpp ci kuus yi nekk ci dëkk bi di yëngatu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi gënoon a yittewoo, tàmbalee ci daara yi, ci jumaa yi, ci nangam ci nangam, nga xam ne dafa mel ne service su dëkk bi wala service sëriñ bi ñi ko ci nekkal, wet gu nekk mu di ca bàyyi xel. Loolu jëf ju am solo la joo xam ne ku ne xam na ne sëriñ bi la koy defal. Yàlla na ko suñu borom nangu, amees na ci yaakaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen masawu coono ci tàngoor bi, di nuyu suñu kilifa ñu fekk yëpp, ñu njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara, di nuyu waa Muxaddamatul Xidma, waa Touba Ca Kanam, suñu Mourtada ak waa Rabita bi, suñu Xaari Jaxate. Bis bii nag dafay bis boo xam ne day bis bu am solo, moo tax waxtu ñu Sëñ Bass wooyee rek dañ ci ànd ak mbégte, ndax lu ñu seq ak moom te itam ci yu mel ni ndongo nag la ñuy woo saa su nekk. Te li muy def nii da koy defal Serigne Touba, di ko defal Serigne Bara, ndax boo xoolee ñi mu tànn rek foog naa sëñ bi dëkk bi jàngale moo tax mu sañc alxuraan. Waa daara yi ñu ngi nii toog, ci jiite daara yi Sénégal gépp mi ngi nii toog. Nga jël waa Touba ci kanam, ñoom itam gis liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci dëkk bi, mu tànn leen bool leen. Waa Muxaddamatul Xidma ñoom la Sëñ Tuubaa gën a fonk, ñoom ñoo ko yor muy jumaa ji. Kon sëñ bi ku xool yi nga tànn rek dana mën a natt sa pas-pas ak sa jublu ak lii li nga ci bëgg, ndax day mel ne ñi nga day ndar képp leen, day mel ne yoonu murid yëpp teew nañ ci tey jii, ndax ñoom ñi mën nañu représenté yoonu murid fenn fu nekk, la ko dara si Muntaxa nag ba ci suuf. Kon loolu foog naa ne mbir mu rëy la, nga di ko def, di ko defal Sëriñ Tuubaa, waaye nga koy def di ko defal sa maam. Wax nañ ko fi léegi, ni nga mel ci Sëñ Baara, kenn ku nekk ñun mën na ko seere. Bis bi nga koy defal Ndakaaru, Pastef rek moo ko lal, ak bëgg wane Sëñ Baara ci anam gi nga xam ne noonu la mel ba mboolu àdduna sëpp man cee jariñu. Ndax ba mu fi jógee yàgg na, booba ñi fi juddu woon sax léegi am nañ 80 ak lu topp. Kon boo jëkk ba nga koy wane di ko ay xar baaxam ak mbaaxam, aw meloom, ay jikkoom, ngir Sénégal gépp man cee roy. Loolu foog naa ne lu am solo la.
Loolu moom itam lay wane am solo gam am solo, mooy tey ji ñëpp ñu ngi la ci roy. Koo fi dégg mën a journée culturelle rek, maanaam deuxième lay daw, ndax yàgg fi njëkk a def te réussite bi nga ci am itam foog naa du yomb keneen am ko ci. Loolu nag li la ko may mooy sa yitte, sa yitte en tant que activité, waaye sa yitte aussi ci nit ñi, ci sa demlante, sa joxlante. Loolu maa ngi la ko wax biig rek, sëñ Bass doo dem fenn ci aw xew te fekkoo ko, te borom xew boo ko laajee da ngay dégg mu ne sëñ Bass ñëw na, waaye itam ñëw na ko ñaari yoon. Loolu yow foog naa xam nga li ma bëgg a wax, ndax ci yéen la dëkk. Kon sëñ bi loolu dafay dañ ko tàmm nii rek, waaye nekkul lu yomb, ndax ñu ko man bëriwul, ñu ko def bëriwul, ñi ko ñi am bari na ñu ko man itam ñoo xam ne suñu borom joxu leen xol buñ ko defee. Kon nag loolu xañ na ak jagle la goo xamante ne bii sa maam moo la ci liggéeyloo, ci dajale mbokk yi, ci defar diggante yi. Loolu te ab cër gënu koo kawe. Kon day mel ne loolu ñun ñëpp da nga ñu cee wuutu. Kon daal nga xam ne bis bi bis bu rëy la ci yow, ndax ni nga fonke daara, ni nga fonke alxuraan, ni nga fonke jàmbaar yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye bis la boo xam ne ñun ñi nga xam ne say waay la ñun ñëpp itam, bis la bu ñuy tiitaroo, ndax waxtu wu nekk ci lu baax rek la leen gis, lu baax la leen dégg, lu baax la leen seen. Te loolu ci mooy li nga xam ne moom lañu séntu ci yow. Kon mosoo ñu rusloo benn yoon. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm, di la bàyyi ak sa maam, di la ñaanal yàlla lu baax loolu ngay def lépp itam sunu borom nangu ko te fulal la ko loo xam ne dana kawe sa njort. Kon ñu ngi del di sant waat mboolem mbokk ci yëpp nag, dina xamal ne suñu xol sedd na ñun ñëpp. Ñaan yàlla aussi dajawaat fi déwén ba defaat ko ni ñu ko daan defee at mu nekk.
Sama kàddu mënoon naa dugg ci biir kàddoom, ndax mooy suñu kilifa, muy sëñ Abdou Aziz mu sëñ Ahmed. Di ko nuyu ci woyefam ak mbaaxam. Li ñuy def Serigne Sidi Abdou Aziz mooy ki nga xam ni chaque année moo daan ñëw mook Cheikh Abdou mi présidé ko. Yàlla dogal bi ma koy woo démb fekk ko mu àgg Ndakaaru, naroon naa ñëw, yàlla sedd na ko. Ba ci suba rek woo na ma insisté pour ñëw, ma ne ko déet, ëpp naa def. Bu fi sëñ Aziz amee nekkee ak sëñ Bas mi ak sëñ Alaaji ak sëñ Modou Aïssa Amar Fall ak sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma, mat na sëkk. Di sant mbokk yi, di leen gërëm. Ay mbokk lii rek la. Sëñ Abdou Lahad mi dem 1 heure du matin laa ko jot téléphone, wallahi lazim, yàlla seet na ko, 1 heure dem ci guddi ñu wax mu dagg, ñu jotantewaat 2 heures et quelque ci laa koy doog wax. Te bi ma ko waxee dane man lu ma mënoon a jàpp dinaa ci ñëw. Loolu mooy ak mbokk. Mbokk amul dama ko yeex a wax ak ay diw ma ko jotti lekk. Ay mbokk war ñoo doxe noonu. Ay mbokk ni ñu war a doxe rek mooy bañ a nekk ñoo xam ni dañ naan yëguma ko, diw yëgaluma ko, wala dama ko yeex a wax, wala na ma ko waxe baaxul, wala lami na ma ko wax. Mbokk war a ñoo doxe noonu. Te gis naa ni sama mbokk yi doxe wu noonu. Ñoom ñi ma bokkal Serigne Bara, bokkal ñoom Serigne Touba. Bas am na nii bii laa ko wax 2 heures du matin moom. Sëñ Abdou Aziz am na nii kazaalika naka noonu. Nga xam ne ñooñu da ngay compter ci ñoom ba nga xam ni looy def da nga leen di sóoraale. Da ngay xam ne à tout moment waxtu woo leen ko waxee mu fekk leen Touba dinañ ñëw. Bu fekkee Dakar la boo leen ko waxee ñu ñëw. Sëñ Abdou Lahad bu semee ci suba lañu jokkoo mën a yow, ci suba laa ko wax bari ay yitte ñëw. Sëñ Mourtala mi kazaalika naka noonu. Loolu mooy ak bokk. Kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay sant di la gërëm. Yow nit ku baax la. Sa làmmiñ wii dama koy wax, masuma dégg nga lor ci nit, wax ci nit lu ñaaw. Te al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Julli dëgg-dëgg mooy ki nga xam julli ni mucc nañ ci ay làmmiñam, mucc nañ ci ay loxoom. Yow doo lor kenn ci saw làmmiñ, doo lor kenn ci say loxo. Loolu jikko la yoo xam ni ñun naw nañ la. Moo tax yow suñu xarit la. Lépp lu nekk ci àddina, li fekk ñu ngi dund di ko man, lépp lu ñu nekk ci àddina buñ ko jiital kenn desal la gannaaw. Ndax say jikko, sa mbaax, sa yaatu. Léegi nga njëkk a ñëw, bi nga ñëwee fekk ma fi nga dem ma waat ñu am na ñoo xam bu doon ñëw, bu ñëwee dañ naan ñëw naa benn yoon, bu ñëwaatee du ma ñëw. Te yooyu jikko la yoo xam jikko yu am solo la. Kon Mbàkke ñu ngi lay sant. Sa mbokk yi nga bokkal guy mun it maa ngi leen di sant baax, di samay doom, di sama mag yi, di sëñ Bassirou Ahmed, sëñ Alaaji, sëñ Modou Aïssa suñu rak, sëñ Abdou Aziz Mbàkke imam, imaamu colom, di leen sant baax. Sëñ Mourtala Male Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, koo xam ni liñ bëgg, li ñu waroon a def lépp moo ñu koy defal, moo ñu nekkal ci tool yi, nekkal ñu ci waar wi, di am taxawaay boo xamante ni si kenn ku ci ne ci ñun mënu ko, ndax jotam may ko ko, taam may ko ko, waaye loolu lépp doo ko boole dëkk bi ñu ko defal. Kon sëñ Mourtala, jërëjëf. Sëñ Xaali Jaxate kazaalika naka noonu, moom nit la koo xam alxuraan rek ko ñor. Foo ko gisee muy dem, jàppal ne alxuraan bi dox la. Nekk jëmm joo xam ni nit ku baax, ku bëgg lu baax, di koo xamante ni suñu yaatal rek moo ko ñor. Sëñ Jili Maxtaar di suñu rakk, di suñu xarit, di bëgg di wax ne lii moom dara taxul ñu def ko, mooy dama am fan yii damay liir benn phrase arabe mu neex ma lool. Mu waa ji wax ni salaasu tijaaratin laysa maaha xasaara. Mu ne am na ñetti commerce yoo xam amul pertement. Ñu ne ko ban la? Mu ni mulaazamat tilaawatul quran, taxaw jàng alquran. Beneen bi ci des mooy al muxaafasatu ala salaati, di julli waxtu juróom. Ba ci ëpp solo nag mooy al infaq fi sabilillahi, mooy joxe ci yoon Yàlla. Boo jàngee alquran, Yàlla wax ni inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kon alquran da ko njëkk a indi, ni ki julli, ki joxe alalam ci yoon Yàlla, ki jàng alquran, ñooñu day seen dara Yàlla du ko neen ëllëg. Kon loolu rek mooy jataay bi. Lii nag du dara loo xam ne dañ ciy wane suñu yéene rek, waaye suñu yéene ëpp na lii. Te loolu ñu ngi koy defalee mboolem njabootu Sëriñ Bara gépp, dale ko ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci nga xam ni moo gën a nekk féete ndaw ci ñu yor buntu kër doomi Sëriñ Bara yi, ñoom ñëpp lañ ko defaaleel. Sëriñ Sidi Abdou Aziz moom it ñu ngi koy sant bu baax, ndax lépp luñ nekk moom ñun ñoo koy bokk nekk, lépp lu ñu yëngatu moom ñun ñoo koy bokk nekk. Léegi bi may wax rek la ma sëñ Aziz di wax naa moom sëñ Abdou Lahad mii di wax naan ko disponible, koo xamante ne ku mën a sonn ci nit la. Kon Lamine, maa ngi sant sama doom yi, teg fa cant gi ak ngërëm li ci loxol Serigne Fallou, Serigne Cheikh mii di sëñ Xaadim Modou Bara. Ñële ne la waa kër sama doom yi dañ leen a daam benn kii bu ñuy tabax andi moom. Lii tamit maa ngi ciy woowaale waa Sénégal gépp. Daara alxuraan la joo xam ni sunu doom yi ñoo koy tabax ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Fallou mais mooy président daayira bi. Muy daara internat, ñu koy tabaxal Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Ñun nag ñooy seeni baay, ñoo ko waroon a def, ñoom ñu wuutuñu ci loolu. Tàmbali nañ ko. Bu soobee Yàlla, bu jokkoo naa Lamine mi dem, wax nañ ci ak waa ji num soose moo nekk Mbàkke Kajoor. Dañ leen jox bon 20 tonnes ciment. Bu ko defee soose jox leen ko, ñu tàmbale ko ci liggéey. Di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen mu àgg ci jàmm ak salaam. Jëf nag ñaare nit sax danay def lu baax, ñu naan day ngis sax wala dara, mais yëf yi nekk foofu. Allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan. Bu la neexee nga nëbb ko, bu la neexee nga feeñal, waaye lépp ci Yàlla lay delluwaat. Loolu rek mooy suñu jëf. Di ñaan Yàlla li ngeen tàmbali, Yàlla mottali ko, àggale ko ci jàmm ak salaam ci barke Sëñ Bara. Bëgg nañ ci lool. Waaw, lii nag aw yoon la, maa ngi ci woon ñëpp nag. Képp ku gis ni sama xarit rek, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci daara ji. Na ma yelwaane daara Kokki, noonu laa yelwaane daara ji, ndax nag aqrabu awlaa. Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Mbër mi am na ndam baari. Sëriñ Basiiru Baaraay maamam. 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 Sëriñ Basiiru Baaraay maamam baar. Sëriñ Bas, yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar abadan baari. Bilaay, yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar fii.
Yow la nu yaakaar abadan baari. Bilaay, bëray Mudu Lamin.
Ahmadu Lamin Baara.
Mudu Lamin Mbàkke jaraway baari.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.